Loolu mënut a nekk.
Alors bu ñu taxawee ba tey ci kàllaamay dialogue, mu mel ni également Mass boobu, sa directeur également, dafa mel ni dialogue na de, moom dafa mel ni moo bi baal bi ci wàllu dialogue bi, moom mi dem palais.
Kan, Cheikh?
Ba ñu delloo leen seen licence. Ba mu toog ci télé naan mi ngi remercier Marème Faye, ndax bu mu rombee da ko naan Cheikh, Cheikh.
Xam nga nag, je pense que Cheikh.
Am na sax loolu, am na sax ñenn ñu ci yokk ni waxtaan boobu am ci diggante mag Macky Sall, jàmm ji dellu si, moo waral sax bi ngeen bëggee def conférence de presse foofee ca Walfadjri, moom Cheikh mu bàyyi balaa dernière minute mu gàntal leen ko, ndax bëggatul benn coow ak état.
Non, xam nga loolu yëpp ay insinuation loo xamante ne man teguma ci dut baaram, parce que Cheikh moomunu jënduñu ay ginaaram, neenuñu dañuy liggéeyal Walfadjri, te liggéeyaluñu Cheikh Niass, askanu Sénégal la ñuy liggéeyal.
Am ngeen directeur bu neex nag.
Yaa ngi dégg, waaye sama directeur bi pedd sonal nga sama PDG bi.
Dafa def lu kenn deful di.
Ba pare nag aussi nit ñi foog ñu xam benn mbir: c'est pas que Cheikh dafa dem rencontrer président Macky Sall dafa jaay Walfadjri, c'est pas ça. Cheikh bu jaayoon Walfadjri moo ci gën a sonn.
Ci naka?
Ndax dina mën ni xar buy sàmmi bukki.
Mais moom moo fi wax ni day jaay Walfadjri ndax.
Waaw, mais loolu peut-être da ko wax rek ci kii bi, parce que Walfadjri Cheikh moomu ko ba koy jaay. Walfadjri alalu askanu Sénégal la, te bu doon day jaay Walfadjri moom dana ci sonn lool, ndax mi ngi mel ni xar muy sàmmi bukki. Ndax ñi nekk Walfadjri, c'est des journalistes qui sont dignes, ñu proposé alal bëccëg ndar kàmb ñu lànk ko. Ay journalistes yoo xamante ne tey jii dañu nekk ci xoolal, ñenn ñi sax car rapide la ñuy jël ak i Njaga Njaay ak i Tata di ñëw ci liggéey, xoolal, te ñu proposé leen alal gu dul jeex, ñu bëgg Sénégal ñoo fa nekk. Walfadjri tey jii, je dis que Cheikh moomu ko, mais Cheikh dem rencontrer président Macky Sall dafa am ka dox ci mbirum Ousmane Sonko, moo dox ci diggante bi Atepa.
Mais bu la tàggu woon, ndax di nga ko xelal mu dem?
Hein? Pour mu dem, xam nga man nag dama xaw a, man moom ñii dañ ma jàppee ab activiste sax, parce que man dama jàpp ne lii Cheikh du man, lii man du Cheikh. Waaw, bu doon man du ma dem, du ma bouger yota, parce que tooñu ma, damay wax ñu exiger ñu delloo ma sama signal. Est-ce comprendre nga? Mais Cheikh aussi, peut-être aussi man da nga koy comprendre fenn, ay père de famille la yor, inquiétude boobu saa yi waxtaan ak ñun da nga koy gis ci kanamam, buggul père de famille yi mu yor weer wu jot du yëkkati salaire jox leen.
Est-ce que loolu kepp la?
Léegi nag
parce que dégg nañ ko mel ni Moustapha Diakhaté mu ne Walfadjri, Macky Sall daawoon na leen jàppale weer bu jot lu toll ci 20 millions.
Ah, gëm nga kooku?
Dama la koy laajaat yow.
Xam nga ku saaga yonent bi, benn nit ci àdduna, ci réew mi, buñ nee ku saaga yonent bi xam nañ kan la. Kooku ay waxam jarul dóor sa doom. Koo xamante ni gémmiñam du ci génn mukk jàmb, kuy xas as gor, kooku boo xoolee kanam gi sax xam ne du nitu àjjana, nit ku bon la. Non, xam nga doo defal nànk rek. Non, baaxul guddi, baaxul bëccëg, du dox ci jàmb, ci ay lay wax, mi ngi ci deru gor ñi, day fen.
Nga ni?
Day fen, maa ko wax, day fen.
Ma jaxase ak sama père.
Non, déglu ma, man tudduma turam, waaye ki saaga yonent bi laa la wax, lépp lu mu wax day fen.
Mais man maa tudd turam, laaj la. parce que Walfadjri ka nekk ndax 20 millions yooyu dëgg la waa déet, wala ndax jot nga ci écho, ndax jot nga ci def sa investigation pour vérifier.
Waaw, non, Xam nga Xam nga aussi loolu c'est manque de respect sax à Walfadjri. Waaw, président Macky Sall tey jii ak ñamu àndal, seen bëgg-bëgg leen la tëj Walfadjri kàpp. Te man mosuma def émission ba Cheikh woo ma ne ma waxal lii wala waxal lee. Su may def live, gàddu sama yat ak samay xeer ak sama mbolde di fëgg ci nguur gi, ndax ki aime bien châtie bien. Cheikh du moo may wax na ma defal lii wala waxal lii. Léegi nag bu ko keneen waxoon sax ma mën a am, xam nga, kii wu jeune wu nangam, mais jóge ci kooku ku fekk diine lëmb attaqué clergé bi, wax lu bon ci clergé bi, ndax li ñu génn wax nga attaqué leen, diine islam ni mu toll nga saaga yonent bi, day fen.
Moi, ça a été un plaisir.
Parce que aussi, parce que gis nga, réew mi dafa am ñoo xamante ne waruñ leen jox kàddu.
Ah déet, ci réew mi lañ bokk Nag.
Déedéet. Non, xam nga dafa am ñoo xamante ne Xam nga réew, li ñu xam ci mag mooy mag muy defar.
Ci réew mi lañ bokk.
Li ñu xam ci mag mooy mag mu yoro pusoom fu xotti fu xotteeku mu ñaw.
Mag buy dox ci jàmbi réew mi, mais mag moo xamante ne lu mu wax du dëgg. Sosal ay gor la fi nekkee, xas ay nit la fi nekkee. Kanamu dànginam googu, boo ne ko jàkk xam ne kii du nit ku baax. Est-ce que comprendre nga? Mais yow dafa am loo xamante ne du xool réputation boobu dinañ ba ilaa yawmi din. Bu ñu nee ko saaga yonent bi rek, ñu ne diw la. Loolu doy na gàcce. Kon daal li ma wax tey ji, li may tëjee mooy sénégalais yi.
Ah, tey li ngay wax sama xarit bi neexu man.
Waaw, sa xarit la.
Dama ci mënul dara rek ndax sa gis-gis la.
Waaw, am nga xarit bu bon.
Dañ la recevoir fii pour nga joxe sa xalaat.
Am nga xarit bu bon kon.
Mais sa mooy fort na trop.
Waaw, lu fort day fen.
Mais père nga ne ko dàngi lay ndural.
Ah, man de tudduma tur, yow yaa ne dàngin. Man nag, mais nag bu nuroo dàngin moom la, affaire am la. Mais quand même mënoo toog ci réew war a defar, sëriñ ci wax pour defar, société civile bii jóg, ñi ñi nelawatuñu, ngay saaga ay nit guddeeg bëccëg. Ousmane Sonko mii di doomu gor, di doomu jullit, nga taxaw waxal ko lu ne weng ba nañu fexe ci réew mi ñoo xamante ne ah jigéen ñi duñ jurati ku mel ni moom. Ku ne bëgg naa jur doom bu mel ni Ousmane Sonko, mais ku ne bëggatu jur doom ji mel ni waajooju. Kenn bëggul jur doom bu saaga yonent bi.
Fi ngay tàggatoo, dama bëgg nga boole waale ci acte yi ngeen fas yéene posé waat pour seen mouvement bi di FDD.
Waaw, mais loolu moom.
Wala waxtaanagul?
Foog ñu waxtaan ci.
D'accord.
Parce que front la boo xamante ne, comme ni mu ko waxee, c'est pour tous les Sénégalais. C'est pour tous les Sénégalais. Dégg naa Assane Mesere mu ñu tooñ naan kuréel pour chroniqueur yi la, dañ ko dañ dañoo jël projet. Assane Mesere farceur la quoi. Mais dégg naa ñu naan non, ñii sax duñu ay journalistes parce que lii dañuy politique. Xoolal ñoo xam, parce que aussi réew doo fi toog da nga naan man lii jariñ naa ko sama réew. Bi réew mi yëngoo, sumi naa sama veste procureur, sumi naa sama veste journaliste, sumi naa sama veste menuisier, sumi naa sama veste nangam sangam, ngir nag sol veste sénégalais bi, taxaw xeexal Sénégal pour jàmm dellu si. Taaluñu réew mi, woote wuñu taal, woote wuñu rébellion, woote wuñu nu mu tudd sax force spéciale, woote wuñu leneen. Li ñuy woote mooy le rétablissement de la démocratie, le respect de nos institutions et le respect des Sénégalais.
D'accord.
Loolu la ñu woote.
Mass, en tant que présentateur d'émission, seetaan nga barki démb coow li amoon ca 2STV?
Waaw.
Seetaan nga ko?
Seetaan naa ko, mu def ma ay ree, ay ree vraiment. Waaw, seetaan naa ko. Loolu jàpp naa ne jotaay la woo xamante ne aussi Sénégalais yi am nañ ci jàngat bu rëy, parce que aussi Cheikh Abdou Bara dafa am lu ma koy sikkee.
Mooy lan?
Nit ki doo defal nit lu baax ba pare génn di ko wax ci télé yi, te sa jikkoom la baaxul. Nit koo xamante ne lu mu la defal sa fit wi day rëf rëf. Heureusement que mosuma ko lekkal dërëm. Jaaru mel noonu, xoolal bu leen sax jege. Parce que aussi yow mën ngaa fekk nit ci prison ba.
Day nettali.
Joxel ko 50 000 ne maa joxe dépense këram. Loolu mën na nekk. Gis nga, nit da ngay am sutura. Nit bu amul sutura du gor. Mënoo toog ne dimbali nga Cheikh Bara Ndiaye wala nangam sangam ak ñeneen ak ñeneen. Pape Alé Niang génn na wax ak moom ne waxul dëgg bay booy di ko tuddee baarale. Non, dafa am yoo xamante ne jagul, mi ngi yàq image am. Nit ki boo defalee nit, waroo génn di ko wax. Da ngay dem ba ñëpp ragal la, et c'est normal que ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ñeneen ragal ko.
Mais Cheikh Bara aussi, révélation yi mu def mooy ba mu wootee, nga jàpp ni kàddu yee waroon na ko tenir.
Bu mu la ne?
Bi mu wootee moom it ca émission ba.
Lu mu fa wax?
Ginnaaw ba Bara Dolly bu dee émission bi. Mais woote na ci wax ay révélation ba sax ni moom Bara Dolly mosu ko waxoon na ko ni ko dañ jàppale Amadou Ba et que Bara Dolly dëgg-dëgg candidat mooy Amadou Ba, moom la jóg pour jàppale. Mu teg ci ni moom ak Amadou Ba sekkuñu lu dul ñaan, parce que dafa am ko ko présenté woon ngir mu ñaanal ko, te ba mu koy ñaanal waxoon na ko di nga nekk premier ministre. Ndax jàpp nga ni waroon nañ ci dem ba yegg ci yooyu déballage yëpp ci
Vraiment jaru ko woon nag, jaru ko woon nag, parce que dafa am loo xamante ne gis nga da ngay dem ba da ngay ragal lii day da lay ragal loo sa homme politique yi. Franchement, man fréquenté ma benn homme politique, wallahi amul benn homme politique bu mu mës a woo ma dugg bureau. Billaahi wallahi, musuma pare émission nit yaa gën a maas. Est-ce que mën nga jaar bureau? Jaaruma, demuma laa lay wax. Wallahi bu fekkee ñu ngi may seetaan, amul benn homme politique tey jii bu ma proposé deal ma nangu ko, proposé ma xaalis ci émission ma nangu ko, wala homme politique bu ma woo bureau ma dem. Su ma paree émission maa ngi sama kër. Lu boy daan dundee ba sax sikki mën na caa dee.
Mais nag dafa ñaaw seen débellage yeeg bi ma ci gën a di reetaan la sax mooy diggante Assane Diouf ak
Gis naa ko demee statut, xam nga dama ñemee topp kaay, gis nga.
Yow moom, est-ce que groupe topp kaay bi sax jiite woo ko? Mais Mara ak Assane Diouf moom, wax dëgg Yàlla.
Man moomin la Yàlla topp.
Xam nga Te ay gaayen lañu.
dara.
Man bokk nañ plateau, sama plateau ba taay, muy Mara ak Assane Diouf bokk nañ sama plateau. Est-ce que comprendre nga? Mara aussi seetkat la, xam ne seetkat la.
Assane Diouf, je pense que tout à l'heure moom ngay recevoir.
Moom laa war a dalal ak yeneen acteurs politiques. Mais déballage yooyu ci ñoom aussi baaxul. Mais aussi ku gis ne sa mborom day fen, woo ko ci suuf na ko da ngay fen. Xam nga lan la? Plateau yi mel noonu aussi dafa am, gis nga nag, Penda, dafa am ñoo xamante ne télé bi da leen a siwal. Est-ce que comprendre nga? Ñu bokk ci benn mouvement siw tax ñu fuuy. Wallahi am na ñoo xamante ne, mais boo leen di woo téléphone sax duñ la jël léegi. Parce que ndaw ñi ànd na ñoom, ñu ngi leen di suivre, ñu teg seen bopp fu ñu àggul.
Dëgg la de.
Nañu wàcc seen bopp ñoom encore it, nañu wàcc seen bopp. Sénégal yi am na Sénégal yu leen xam-xam fuuf, dañoo taxaw ci plateau yi di wax rek, ñu ngi leen dégg. Koo ci woo téléphone du la jël. Ah, jël xoola, jël àdduna yenn ko. Yaakaar ne ay star lañu. Te démb, barki démb ñoo la sonal, waaye saa waay, ah waaw, nu may def ba ñëw nangam sangam. Ku ma ci woo benn yoon, ñaari yoon, jëloo ma, man ci te bloc.
Am na sax chroniqueur yu commencé.
Mais du ma la jël.
Di sa xilaaf.
Non, mais Xoolal ñu bëri.
Mansour Cissé.
Non, bàyyi sama copain, bàyyi sama copain, bàyyi sama copain. Mais xoolal, ñu ci bëri tey jii dañu war a wàcc sur terre. Ak ñenn ñi nekk ci parti yi faloo gunu, mais fuy benn fuy goo xamante ne koo ci woowu doo ko jot, wala koo ci woowu mu lay tegal loo xamante ne naan du ma toog ak diw. Nañu bàyyi yooyu, nañu ñëw taxaw pour le Sénégal. Teel gis nga fuy ak effronté tey na ci, dafa teel ci ñoom trop.
Mas kontaan.
Te dama ko gis ci ñenn ñi.
Kontaan naa bu baax a baax dalal la.